Liste boo xamante ni depuis 2019 yaa ngi koy laam-laamee te kenn mucc see jàpp dara. Ñii ñu jàpp nii sax France suñu jàpp ñu 7 ans. Léegi ñu ko war a xaaraat 7 ans yoo xam ne ay enquête day ubbi. Loolu ñaata doomu aadama ñoo war a sida biir Sénégal? Nii nii ñi sida te jàppagul leen rek mën na 150. Nga yor benn liste góor jigéen, mu leer na la ñii dañoo sida te yaa ngi liste bi, mu leer na la ñii ci wàllum góor jigéen gi ci la di dox, nga yore liste bi téye ko. Mais bu Sénégal gi sidaawee ba jeex, mais am nga ci part de responsabilité, parce que état bi Adama moo ko gën a gaaw. Adama bu téye liste bi day woo Sénégal yi ba ñëw ne leen diw ak diw ak diw góor jigéen na, liste baa ngi nii. Police recherché, def ay enquête am, jël leen, dépisté leen, laaj leen ay enquête, doxaan seen ndey ci kaso bi. Loolu kay moo gën a gaaw. Mais tey am liste naan maa ngi liste bi, jox naa ko procureur. Man li ma jàpp mooy Mame Matar Gueye Jamra day politique. Xam nga tax ma wax leen ko? Parce que Mame Matar Gueye Jamra, bu ngeen seetloo jamonoy Macky Sall, Macky da ko jox pouvoir bu rëy. Mame Matar ku mu neex tëj, Mame Matar ku mu neex tëj. Ba Sonko ñëwee loolu dafa changé. Kañ la fi tëjagul ba Sonko faloo ba tey? Kan la Mame Matar tëj ba Sonko njëkkee président ba tey? Kan la fi tëj? Yóbbu na fi ñaari yoon bi yaa gisee ñu bàyyiwaat ko parce que ci waxu kasaw kasaw. Jamonoy Macky Sall nag da ngay dem rek ñu tëj la, ñu ne Jamra tëj na nit. Ba Sonko faloo ba tey tëjul kenn. Léegi baraaloo bi mu amoon ci waa kër Macky Sall moom la bëggaat ci waa kër Ousmane Sonko. Moo tax mu naan na ko procureur woo. Nag mi ngi sàkku ci procureur mu woo ko, mi ngi sàkku ci ministre de l'intérieur mu woo ko téléphone, ñu toog waxtaan. Mais loolu lu ci jar toog waxtaan? Li sub góor jigéen yaa ngi ak moom, mais teg ko ci taabal ji. Teg ko ci taabal ji. Ah, wala boog dafa am affaire xaalis ak lu lalu ci biir. Fii amuñu ku nuy katt ndeyam di défendre ak ku du défendre. Fii amuñu ku nuy ndeyi protéger. Liste bu baax bi yaa ko wax ne yaa ngi ko yore. Liste bi nga yore génnee ko jox ko Adama Boss Day Negri, bu dul man di keneen, ma katt ndeyam ci taabal ji. Ndax lii buñ ko seetaanee sida gi day law. Bu ngeen xaaree ba mu trop tard, di xaar ay enquête, di xaar procureur bu leen woo wala ministre de l'intérieur bu leen woo, lan ngeen ci jublu? Sida gi booba di ñaa ngi jeex di, mais bu yàggee Sénégal jeex. Ñëpp a ngi sida. Sida gaa ngi dugg ci kër gi, liste góor jigéen yi doo leen génnee ñu kat seen day xam ne ñooy góor jigéen yi, ñu jël leen bloqué seen tuun yi balaa sida gelaw. Man de lii laa gis. Xaw ma yéen lu ngeen wax nag. Am liste nga téye ko di xaar ku la woo, téye am liste di xaar procureur, ministre de l'intérieur. Sa waay fu jëm ak sida gi? Lu ciy xaar? Feebar baa ngi daw. Non, man ci dëgg laay dox, man du mën a féq. Mame Matar Gueye Jamra nee na jëloon na liste bi jox ko Aly Ngouille Ndiaye, mais Aly Ngouille Ndiaye 2019 la ko jox. 2019 ak léegi 7 ans la. Est-ce que mës ngeen dégg 2019 ak léegi ñu jàpp benn célébrité? Ñii ñu jàpp nii sax grâce à France. France ñoo jàpp Pierre Robert, yebal ay éléments Sénégal ñu joog a découvrir Modou Gningue, Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, tëj leen ci kaso bi. Mais du Jamra. Depuis 2019 ba tey mosuñoo jàpp célébrité bu toll ne Pape Cheikh, mosuñoo jàpp waykat bu mel ne Djiby Dramé. France ñoo déclassé lépp, Sénégal doog ci jot. Kon kay loolu boo xaaree beneen liste, ngay xaaraat beneen liste boo xam ne daf laa war a woo depuis 7 ans encore. Sa waay sida gi dina law. Mame Matar, yor nga liste bi, teg ko sama loxo bi. Yor nga liste bi, teg ko ci sama loxo bi, ma gérer situation bi. Waaw, 650 personnes la yore liste moom Mame Matar Gueye Jamra. Ay lesbiennes ñi ngi ci biir di kattante, ay góor jigéen ñi ngi ci biir di kattante, te ñu si bëri ci ñoom danoo amee feebar sida. Nee na jël na liste bi, déposé na ko assemblée, mi ngi xaar gouvernement bi def liggéeyam. Ma ne ko Mame Matar, xanaa kon yéen da ngeen am ñu ngeen di protéger wala gouvernement bi daa am ay góor jigéen? Mu ne ma góor jigéen yaa nga assemblée, góor jigéen yaa nga ca biir assemblée ba toog. Waale comme que góor jigéen yaa nga toog assemblée te yow da ngaa ragal ci li ngay wax. Mame Matar Gueye Jamra, jëlal liste bi nga tax ko ci loxo Adama Boss Day Negri. Bu boobaa ma def annonce bu nit mës a gis ci àdduna. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum, man Adama Boss Day Negri joxe naa rendez-vous minuit Sénégal, 23h Europe. Yéen ñëpp na ngeen resté connecté, ma wax état bi kan ak kan ak kan ak policiers yi ak gendarme yi ñoo bokk ci mbirum góor jigéen gi te ama nañ feebar bii di sida. Ñu teel leen a jël def ci ay enquête ak ñoom, xool ñan lan mës a séqal, jëli seen jabar yi def ci ñoom enquête, katt seen day ci prison bi, bloqué seen tuut yi, sida gi arrêté.
Lii daal laa xam. Mais man ay ñooy protéger, damay denc liste ak dama état woow ak dama ministre woo, loolu da nga am leneen looy séntu. Yaa ngi wut baraanloo ci état bi, wala ngay wut ku la jege, wala ngay wut ku la neexal, wala ngay wut mbirum xaalis ci biir, wala mu am loolu liste bi sax xamuñu ko. Mais bu dee da ngay xeex góor jigéen moom, liste bi nan dañu tege sama loxo bii ma gérer situation bi. Ah waaw. Ah gars yi, wala du dëgg? Yow maanaam yenn yi boo ko yoree sax, xam nga sànq dama ne Pape Mame Matar Gueye am nañ ci part de responsabilité, am ñu may weddi. Lan moo tax amu ci part de responsabilité? Liste 650 góor jigéen nga yore ko, sida bi di law di dugg ci kër yi, wàllu sun doom yi, wàllu sun sœur yi, wàllu sun jabar yi, wàllu sun yaay yi, wàllu sun tante yi, ñoom ñëpp ñoo amee feebaru sida. Te waroon ngaa aar sida bi bu yàgg. Nan nga koy aare? Yaa ngi liste bi góor jigéen yi xam nga leen, jox ko Adama mu déclaré guerre, ñu jël góor jigéen yi benn par benn, bloqué leen, lijjanti situation réew mi, sida gi wàññeeku. Mais nga bàyyi ba sida bi law, ba sida bi law, ba sida bi law, ba sida bi law, loolu doyeetul liste dara parce que c'est trop tard. Kon liste bi jëratul denc. Fii moom amuñu lu ñuy dëpp dëppal, amuñu lu ñuy denc. Waaw. Waaw. Waaw, sida baa ngi dem, nit ñaa ngi sida di wéy di continuer. Waaw, maa ngi gis nag ñu bari di défendre góor jigéen. Pape Cheikh nit ku baax la, Pape Cheikh waaw. Ah, bu ma jógee ci Mame Matar Gueye Jamra, damay ñëwaat ci Pape Cheikh tuuti. Waaw. Pape Cheikh nit ku baax la, Pape Cheikh dafa baax. Quartier général dañu daan bégal, nit ku baax la, ku fonk njaboot la, ku fonk kii. Côté boobu kenn waxewu ko fi. Baaxu Pape Cheikh ak yooyu kenn waxewu fa. Mais man li ma jàpp sama gis-gisu bopp, am naa ci droit. Pape Cheikh du ku baax, ku bon la. Li tax ma wax leen ku bon la, nit ku yées ci àdduna la. Pape Cheikh a gën a toj cott ndeyam ci lu Yàlla sàkk. Xam nga tax ma wax leen ko? Parce que amee feebar bii di sida depuis 2007 ba 17 ba tey la ko Cheikh Diop porté plainte ci affaire u sida, ne moom Pape Cheikh moo ko wàll sida. 2017 la Cheikh Diop, xale bu ndaw, dem def porté plainte, mu xam ne amee na feebar bii di sida. Ah, mu téye sida bi, waxu ci kenn, di seq ak jabaram, di dund ak jabaram, moom ak Jibi Daraame. Ba jabar Jibi Daraame, jabar ji dafa ëmb nii. Léegi ëmb bi jabar ji ëmb nii, ndax jabar ji amul sida? Doom ji ndax amul sida? Nii nii jabar ji daa ëmb ba diis. Ngeen yore feebar yooyu di doxantoog moom, di ko wàll ay nit, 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 di ko wàllante ci seen biir. Ngeen di kii nit ku baax la, ku bon la, du ko baax. Maa ko wax. Kattul ndeyam baax. Képp ku yor feebar bu bon di ko wàll ay nit, doo ko baax, du ko baax, ku bon la. Nit ku bon mooy Pape Cheikh bii. Man dëgg rek laay wax, sama yoon newu ci naan dafa baax ak émission bi la fal ndeyu émission, du nit ku baax. Depuis 2017 lan def première plainte. Pape Cheikh Diallo, Cheikh Diop moo ko def première plainte. Depuis 2017 la ko porté plainte ne moom da koo wàll sida, moom mii di Pape Cheikh Diallo. Kon xamoon na ne am na feebar bi avant gars yi di def test, di génne test yi. Moom mii xamoon na ne am na feebar bi di sida, ne cell ak moom, di ko wàll jabar yi, di ko wàll doom yi, di kattante seen biir, di ko wàll. Jibi Daraame la même chose, muy dem di dem di dem, ñu koy wàllante seen biir. Ngeen ne kii nit ku baax la. Yéen ngeen ne kii da ngeen koo bëgg a baaxal, ku baax la quoi moom, te xam ne moom amee na feebar bi. Yéen da ngeen a dof. Man damaa nekk ci ngeen nekk, man damaa nekk ci ngeen nekk. Beneen bi ci tegu mooy état ba mu jógee ci Pape Cheikh Diallo, jóge ci ki nga xam ne moom mooy Jibi Dramé, na jóg ñoom ci seeni njaboot. Ni muy jógee ci seeni njaboot mooy état bi na fexee contacter Kya Saliou, yóbbu ko mu def dépistage, jël jabaru di Jibi Dramé yóbbu ko mu def dépistage ak seeni doom. Bu fekkee ñoom nekkuñu ay complexe, danoo war a porter plainte Contre Pape Cheikh Diallo, bu dee doonuñu ay complexe. Amaana nag ñoom tamit xamoon nañ ne seen jëkkër yi am nañ feebar bii di sida, ñu xam ko, nëbbal leen ko, parce que Kya li tax mu tas ak Pape Cheikh ba tey xamu leen ko. Am na ñu naan Pape Cheikh, Kya da koo bett ak nit, da koo bett ak nangam, mais est-ce que Kya xamul ne woon ne Pape Cheikh feebaru sida bi la am, mu bàyyanteeg moom? Kenn xamul. Léegi nag police moo war a gëstu enquête yi, dafa war a leer. Waaw, daa war a leer. Waaw, lii dafa war a leer naññ. Waaw, daa war a leer naññ affaire yi. Waaw, police bu jàppee Pape Cheikh, jàpp Djiby Dramé, war na faa jëli jabaru Pape Cheikh. Bu dee du ak complexe, war na faa jëli jabaru Djiby Dramé, andi leen, ne leen boobu ba tey kat ñi ngi jàpp Pape Cheikh Diallo, te dégg ngeen ne am na feebar bi di sida, te yow yaay jabaru Djiby Dramé, yow yaay jabaru Pape Cheikh Diallo exam, lan ngeen doon xaar pour porter plainte contre? Parce que feebar bii nii sëy na ak yéen, ndax amee ngeen comme dit jéem a dem defi ay dépistage, ñu déglu leen seen version. Bu fekkee nag ñoom ay complice lañ, xamoon nañ ne Pape Cheikh ak Djiby Dramé yoroon nañ feebar bi, ñu leen koy muñal, ñoom ci kaso bi leen war a dem, parce que képp kuy complice da nga war a nekk ci kaso bi. Ñoom ak nin àttee Pape Cheikh noonu leen war a nekk ci biir. Lii mooy dëgg. Man li gars yi xam nga lan moo tax man ma direct, man gars yi dañ may seetaan, seetaatuñ ma nii kese. Gars yi su ma taalee sama live ay 20 000 personnes, 30 000, 64 000 personnes di fi taxaw, dañuy bëgg di jariñu ci Adama ci li muy wax, mu bañ a doon naafeq, parce que ñoom xam na ne damaa direct. Man xam nga ne lu ma war a wax ci digg bi laay jaar. Yéen nag da ngeen di laam-laamam, di am ñu ngeen di protéger ak ñu ngeen di protéger, am ñu ngeen di raayal biiram, am ñu ngeen den kumba am ndey, kumba ay baay, kattu ma ndeyam lijjanti loolu. Man lu ma war a wax ci digg bi laay doxaat ndeyam, ku mu neex man maa ko wax, ku mu naqari maa ko katt ndeyam wax, ndax xam naa ne man ci dëgg laa ne. Li may wax nii xam naa ko, man faale wu ma ci nit. Waaw. Léegi nag maa ngi sàkku ci ministre de l'intérieur, di sàkku ci policiers yi ak gendarme yi nga xam ne ñoo yor dossier bii, ñu gëstal ñu jabaru Pape Cheikh Diallo ex bi di Kia Aidara, defal ñu ci moom ay enquête ak ay dépistage yu wóor, def la même chose ci jabaru Djiby Dramé ak seeni doom, ñu xool résultat yi ni muy demee ak ñoom seeni enquête, ñu déglu seen version. Loolu bëgg nañ ko xam, te loolu police moo ko mën a def. Waaw, ñu ngi leen di xaar côté boobu rek la leen di xaar. Lee baax na, jotagu naa baax, mais côté bi leen di xaar mi ngi ci jabar, seeni jabar ñoom ak seeni doom, ndax amee nañ feebar bi di sida benn, ñaar, ndax ñoom jabar yi nekkoon nañ ay complice, xamoon nañ ko, bàyyi ko ci biir. Ñett, lan moo tax ñoom ñëwuñu porter plainte ban yëgee ne lii am na? Bu fekkente ne ñoom duñu ay complice, bu dee nag ay complice la nag, daan yi war ci ñoom, muy Kya di ki nga xam ne mooy Mama Sidi, ñu teg ko ci ñoom. Lii laa xam, yoon moom nii lay doxe, mais nekk di làq-làq la ka wut koy lijjanti, nekkuma ci yooyu. Lii la ni sàkku di ko ñaan. Waaw, bu loolu jàllee nag, mbirum góor jigéen xeex ko ci jaamu Yàlla la bokk. Bari na ñu bari ñoo xam ne dañuy def vidéo di défendre Pape Cheikh. Défendre wul Pape Cheikh ci mbirum góor jigéen de, dañuy défendre Pape Cheikh ko dof weesuwul nga naan dafa baax, xol bi dara newu ci, ay waay kii yow du moom, est-ce que liñ koy jiiñ moo ko def, ndeysaan moom nii la mel. Yéen da ngeen a wéradi. Yow ñuy wax waxu sida, des yi leer, investigation yi leer, libération bind, policiers yi wax, communication bind, mu leer nañ, gendarmerie génn, ngeen génn fi diwut ku ngeen di défendre rek. Ku ma gis nga koy def danaa toj sa cottu ndey. Fii góor jigéen ku ko fi défendre man ubbi sa lëfal ndey, tal na leneen lu dul puusi ndey. Fii ku fi défendre góor jigéen ci réew mi, ma doxat sa nopp ndey, fuddal sa taatu yaay.
Ñun tal leen leneen lu dul puusi day. Situation Sénégal ni mu mel, ni mu tare, étudiants yi sonn, ñu boole ci di puusi day moom munta ne. Ku fi puus day ñu toj sa cot nday, delloo day yi fa mu jóge woon. Fii amul ku di défendre, nekkuñu ci yooyu. Waaw, léegi nag ñi nga xamante si nii dañuy justifié wu, man duma taqal nit. Xasaa, xasaa, gis naa ne yow def nga vidéo di justifié wu. Momo Wade, def nga vidéo di justifié wu. Xasaa, man xam naa ne yow doo góor jigéen, parce que ku bëgg jigéen nga, yàgg na noo wax téléphone. Momo Wade, man xam naa ne yow doo jigéen, ndax nekk naa yow une semaine, ay jigéen di ma topp pour am la, parce que yow jigéen ñee la bëgg, du ngeen ay góor jigéen. Maanaam yéen jërul woon sax ci waxu Awoush Kitty wala ay waxu yenn journalistes yi ngeen. Man boo gisee liste yu bëri du ma ko publier, parce que dañuy am ay rivalité. Buñ gisee ne xasaa mi ngi avancé ci liggéeyam, wala Momo Wade wala keneen ak keneen, dañuy jaar ci ku mel ne Adamo, jaar ci ku mel ne Awoush Kitty dulkat bi, yónnee ko ay turu nit, naan ko boole leen ci liste bi leen bokk. Man jóobeewu ma noonu, Awoush mooy doxee noonu, mais man lépp la mooy wax damay leer. Man mën naa laa setal, waatal la ci Yàlla ne doo góor jigéen. Xasaa, man mën naa laa waatal ne yow billaahi doo góor jigéen. Momo Wade la même chose, xam naa leen, du ngeen ay góor jigéen, nekku leen ci yooyu. Léegi man li ma bëgg ba gaa yi bëgg ko, Sénégal yi bëgg ko, mooy nay dëgër rek. Yéen du ngeen ay góor jigéen, maanaam nay dëgër. Góor Yàlla bi nay wow, amul biiñu, amul fecc naan nii ak nay dëgër rek. Dëgër gi lan woote, point. Bu dee dëgër rek gaa yi ngi ci jàmm. Moom bu dee dëgër moom, xoolal fii kenn du leen wax dara, wow comme xeere, dëgër këcc, loolu la gaa yi di wër. Nay dëgër rek, bu dara nooy, nay dëgër rek. Waaw kay, loolu la gaa yi di jàllale nii quoi. Waaw, gaa yi nee na nay dëgër rek, moom amuñu kii, ñun xam na ne du ngeen góor jigéen, jëroo justifié wu. Waaw, parce que nag benn affaire dinaa leen ko wax. Gis nga Ahmed Aïdara, bu ngeen ko toppee da ngeen dugal doomu jàmmoor yu bari, ndax Abdul Kan la. Ahmed Aïdara day xool ñi nga xam ne nii arrangé wuñ ko ci géemu showbiz bi, ñi nga xamante si nii palaasam da nga koy waaj a nangu, wala ñi nga xam ne nii ñi ngi def liggéey boo xam ne moom arrangé wu ko, mu dugal seen tur ne ci la bokk. Noonu lay liggéeyee. Ay rivalité lay def ak yeneen journalistes yi, di def ak relation ak yeneen animateurs yi, loolay liggéeyam. Ahmed Aïdara duul rek lay def, bu ngeen bëggee dégg dëgg. Ahmed Aïdara duul kese mooy liggéeyam, day fen rek, fen rek. Waaw, day xool ñi nga xamante si nii dañ koy déranger ci liggéey bu mu nekk, ñi nga xamante si nii liggéey bi nga xam ne moo ko waroon def, ñoom ñi ngi dem di gagné place Ahmed Aïdara, mu jiiñ leen ne leen ñoom ay góor jigéen lañ, ci lañ bokk, mais bokkuñu ci dundu ay góor jigéen, parce que ñoom da leen di déranger. Ahmed bu sañoon ñooñu dem ci prison bi, Ahmed bu sañoon ñooñu seen der yàqu Sénégal ba faw, parce que ñooñu liggéey bi di def day déranger Ahmed Aïdara. Lii la, day dur rek, day fen rek. Waaw, li ma leen ko waxee rek, information yu wër yi moom te wóor, information yu leer nañ yi, information yu nga xam ne moom ku ko joxe kenn du la laam-laamee, Boss Day Negri fii la, mooy fu baax fi. Parce que man duma ragal, tiituma, awma ko may faale, te lu may wax ci digg bi lay jaar. Du ma wax papa naa, du ma wax mama naa, du ma wax si si si, du ma wax sa sa sa. Bu dee diw la, dama naan la yawa. Waaw, man nekkuma ci yooyu, direct rek. Waaw, taj rek muy leer, kat ndeyam ci taabal ji. Fii mooy baax baax bi. Waaw, léegi nag étudiants yi, gars yi ak may réclamer étudiants yi, maa ngi ñëw ci yéen. Étudiants yi kaasoon naa ni leen nañ leen libéré. Gars yi, am na étudiants yu ma woo ne ma libéré nañ leen, mais des nañ trois.
Trois yi nga xam ne foog naa ñoom ñooy amical yi, ñoom ñoo des. Te ñooñu dégg naa dana leen libéré tamit. Waaw, gars yi woo nañ ma, nee nañ ma étudiants yi libéré nañ leen ñi nu jàppoon. Waaw, gars yi nee nañ ma étudiants yi nu jàppoon libéré nañ leen, mu des trois. Waaw, trois yi nag gars yi nee na Ibrahima moo may nekk. Waaw, Ibrahima moo may nekk di woo. Waaw, autopsie bi nag defaguma ci gëstu parce que ñoom dañoo waxoon dañuy autopsie, mais xaw ma ndax résultat yi génn naam déet, ndax boobu ba tey maa ngi topp dossier góor jigéen bi. Xam nga nag man na gars yi da ngeen may comprendre, dossier yi ñoo bëri. Autopsie boy bi defoon ba tey defaguma ci ay njàngat. Boobu ba tey maa ngi ci dossier góor jigéen bi rek boole koog moom. Léegi il faut ma def ci ay gëstu ba pare doog ciy wax, ndax man du ma wax ci ay génn na. Léegi autopsie bi lu mu wax bu dee génn na? Waaw, parce que man tamit waaw, lu autopsie bi wax, lan la autopsie bi wax? Waaw, lu autopsie bi wax? Autopsie bi lu mu wax? Waaw, non, Ibrahima moo may woo. Ibrahima waxuma dara lu dul Ibrahima daal, waxuma dara lu dul lu may araftu. Nii la def barki démb, woo ma naan defal attention. Ma ne ko man dinaa xeex ak étudiants yi, di xeex mbirum góor jigéen, di def attention. Ku mën ci man dara defal, loolu la may doyee de, doyuma dara, fait attention rek. Xam nga mën a jën amuñu dimboo. Ma ne ko defuma attention dara. Góor jigéen bu ma koy xeex damay xeex ba jeex, awma lu may ragal man. Étudiants yi bu ma leen di jàppale dama leen di jàppale. Blessure sur le carnet crâne, loolu lan wax. Kon kay ñoo ko katt ndeyam rey. Blessure sur le crâne la génnee. Waaw, ngeen di ñëpp ndeyam naan étudiant bi daa tëbak. Xaaral ma teppi seen defal ndey. Ba loolu leer na bala maa saaga état bi. Man damaa gaaw a tàng de. Blessure sur lan? Xaaral ma toogaat comme que yéen moom blessure yu bëri. Ah, aha, autopsie bi génn na kon. Léegi lii kay yoon la ñu wax ak état bi. Xaaral ma woo Ibrahima xam lu muy wax. Ma tëj micro bi tuuti. Ah, ma bañ a saaga, xaar mu leer. Ma bañ a saaga, xaar mu leer. Ah, gars yi de, man étudiants yi laa fi nekkal. Étudiants yi moom, li ma leen waxoon rek, suñu amee jàmm réew mi am jàmm. Mais bu étudiants yi amul jàmm, ma kat ndeyu Sénégal. Man faale wu ma Diomaye, faale wu ma ministre de l'intérieur, faale wu ma police, faale wu ma gendarmerie. Ci dëgg laay dox. Bu nekkee ci yoon ñu ànd ak ñoom, nekkuñu ci yoon ñu téegal seen ndey. Man lii laa xam. Waaw, étudiants yi bu nekkee ci jàmm, gars yi nekk ci jàmm. Étudiants yi nekkuñu ci jàmm, ñu dal seen kaw. Waaw, man ci dëgg rek laay dox. Waaw. Xol bi moo toj. Nee nañ xol bi moo toj. Kon xale bi mën nañoo wax ne amewul woon asma, yéen a ko rey. Léegi ñi katt ndeyam rey xale bi, nañ ci def ay enquête mu gaaw. Maanaam ñun dañoo man xam nga lan lan war a bàyyi Sénégal. Ubbi nañ ci enquête, yoon dana def liggéeyam. Dama ne wuyu ma, li ngeen bëgg a def bu ngeen ko defee 2 fan ngeen xam a enquête jurul def 2 fanu Yàlla mën ngeen cee jàpp nit, limoo sa ci nit, régler problème bi. Da ngeen di dof doflu, bëgg a nax xelu Sénégalais yi ak bëgg a nax étudiants yi. Yaakaar na ay liir lan moo tax ngeen naan enquête danañ ko ubbi. Amul lu ñuy ubbi. Lu ngeen bëgg a régler mën ngeen ko régler. Xam ngeen policier yéen fa demoon, xam ngeen woon ko joxe woon commande bi, xam ngeen ne ñan ñoo duggoon ci néegu université yi, xam ngeen ko. Loolu amul lu ñuy dar ay ubbi ka, amul ubbi enquête. Loolu ubbi enquête loolu dafa yàgg. Yow xanaa ku ubbi enquête mooy ku xamul, mais xam ngeen lépp. Ban ubbi enquête? Jarul ubbi enquête. 2 jours mën ngeen ko régler problème bi.
Laa ilaha illallah. Kii mu ne lan? Hémo blessure sur le cerveau, le rein gauche, 12 far, 12 far ñoo damm, 12 faar a damm, 12 faar, 12 faar. Ndax matal nan ko? Xaar ma làmb sama faar yi. Un, deux. Yow tamit ku mën a duul nga. 12 faar, faar du benn. Man fii làmb ma fi 12 de. Yéen nag da ngeen di fenaane nag, loolu seen problème. 12 faar moom nu ko nit di amee? Xaar ma xool sama faar yi ndax am na 12. Un, deux, waaye man du neex a xam ndax awma yàpp. Mais daal 12 faar moom day na waar di. Laa ilaha illallah. Léegi blessure à la tête qui a impacté le cerveau, blessure au côté, à la rate, à l'abdomen et au cœur. Léegi ñi ñoo toj seen cottu ndey. Ñii kon ay dëmm leen police yi. Ñii kon danoo toj xolu booy bi. Yéen a kat seen ndey. Ah, léegi nag bu kenn kat ndeyam am jàmm Sénégal, comme que léegi affaire yi leer nan, xam nañ rey bi nga xamante ni moom lay rey booy bi, xam nañ ne policier ko rey te autopsie bi lii la génne. Kon nan xar seen job ndey ñoom ñëpp, ñu jël mesures yu war. Waaw, léegi nag kii la ñuy waxal. Monsieur le président, monsieur le président Diomaye Faye, président, ndax yaa ngi may dégg? Président, il faut nga xam ne yow nekkatoo Njaga Njaaw, yaa ngi Njaga Pale. Maanaam sa nemm nemmeeral gii nga war a def, tekki sa verre yi, mën a yëngal sa cerveau bii, naan kafe, fëgg sa bopp bi, xam li xew ci réew mi. Étudiant bii dañu ko rey, policier yee ko rey. Lijjantil ku ko rey, nga teg ko ci ay kii yu wóor, li moo seen ndeyam ba pare teg ko ay sanction. Yaa mën a régler situation bi de, yaay président. Ñun dañuy wax rek, situation moom bu réglé wul doo am jàmm. Te nag à tout moment mën nga cee dellu Njaga Ñaaw. Te xam nga Njaga Ñaaw ni mu mel, tàng na, mbooyee ba bëri na, xam ngeen dëkk ba na mu mel, poussière ba bëri na. Te fi mu toll nii yaa ngi noos di raay sa biir muy jóg. Lijjantil lii bala ngaa dellu Njaga Ñaaw. Ñun amuñu leen ni bañ ci combat bi de, amuñu leen ni bañ ci combat bi de. Xale bu góor bi génn na àdduna, autopsie bi génn na. Faar yi lan damm damm ay faar, 12 faaru nit nga ne ko rajat mu colpipe cerveau bi, nga toj cerveau bi, kat ndeyu xol bi. Kon kooku ab dëmm nga. Sanction yi war ci police bi nañ ko def. Diomaye, maa ngi lay interpellé boobu ba tey. Nee laa la étudiants yi ñoom ñooy Sénégal. Fi nga nekk tey jii, étudiants yi la fi teg. Nit du gore ni da ngeen di gore. Yow am nga ci part de responsabilité, Sonko am na ci part de responsabilité, rawatina Ousmane Sonko. Moom laa àndal de. Xamal tax mu raw ci Ousmane Sonko? Parce que Ousmane Sonko tey buñ la jëlee Njaga Ñaaw teg la ci palais bii, ngay dégg bonjour, mën a jàkkaarloog ñun di wax, ñu lay déglu, Ousmane Sonko la. Moo doon ngaa dund ba dee. Président Bassirou Diomaye Faye sax dafa jékkul, mais Yàlla la dimbali rek ak sutura Yàlla ak Ousmane Sonko jàpp ci ñu def le président. Tey mu nee na ñëw di sàggani suñu réew mi. Te Sonko fi mu nekk, yow fi nga nekk, jeunesse bi ñoo leen fa teg. Sonko fi mu nekk, yow fi nga nekk, étudiants yi la fi teg. Étudiants yi doon jàmbaarloog waa kër Macky Sall, di xeex ak ñoom, di reyanteeg ñoom, di def lu nekk 2023 ba ngeen dugg ci palais bi tey. Kon ñii amoon nga leneen lu ngeen leen doon mën a fayee lu dul di leen torturer, di leen dóor, di leen rey ak di leen saccager. Léegi nag lii laa bëgg, mesure yi mu gaaw. Kenn du ko katt ndeyam bale ku dee. Buñ la waxee nga xujjaaral nii rek mel ne mbóot mu ëmb. Maanaam yow da ngay mel ne réew mi xamoo ci dara. Il faut nga mbéj sa bopp. Diomaye, da nga war a toog jël sa ñaari loxo yi mbéj sa bopp, ñaari rëll sa cerveau bi yëngu, nga naan kafe, xam li xew ci dëkk bi. Nemm ne maral gi ngay bàyyi rek leen situation bi.
Régler situation bi réew mi, président. Président, su ma ñëwaatee du baax de, su ma ñëwaatee du baax. Xam nga lu tax? Parce que man étudiants yi ñoom laay jàppale, te étudiants yi nee nañu def nañ autopsie, génn na. Booy bi dañu koo dóor ay dóor yu metti, damm ay faaram, sakaasi na cerveau bi, toj xol bi. Te loolu xam nga ne du jikko yu rafet. Loolu nit ku baax du ko def. Loolu ñu bon a koy def, ñu yées. Léegi nag mesures yi war laa bëgg ñu jël ko nii ci nu mu gën a gaawee. Nekkuma fi nag naan ay dañuy woote dialogue. Premier ministre waxtaan na ak ñoom, DG COUD bi dem na fa tey, seeti nañ famille xale bi, waxtaan nañ ak ñoom, enquête yi commencé nañ, ni nga koy ubbi. Ñun duñu ay xale yu ndaw, duñu ay liir, kenn duñu naxee ay enquête, parce que seeni enquête lépp ay duul la. Fii ngeen fi waxoon Macky Sall daa sàcc ay milliards. Ñoom Farba Ngom, ñi nga xamante si ni may ma mbay ñaa, fan la milliards yi mujj? Ana enquête yooyu? Su ngeen aayoon ci ay enquête, xam ngeen ne moos jëli ngeen président Macky Sall indi ko ci dëkk bi. Bu ngeen aayoon ci ay enquête, Amadou Sall jóge ne fu mu nekk ñëw. Kon kenn du ñu naxee loolu, du ñu ay liir. Ñun ubbiwun ay kaag enquête, jalagun, waxtaanun. Kuy réagir lañu soxla ci saa si, te da ngeen di réagir yéen par force ci saa si, wala Sénégal moom du ngeen fa am jàmm. Loolu damaa bëgg mu leer. Waaw, lii laa soxla. Waaw, 12e gaynde yi tamit loolu la waxoon, ubbi nañ ci ay enquête. Fu enquête yi toll? Jokkoon na noog Maroc, dem nañ fa waxtaan ak ñoom. Anañu ba tey? Dégg naa ñi ngi ci kaso bi ba tey. 12e gaynde yaa ngi fee. Léegi 12e gaynde yu ñu jàpp ñu nekk ci kaso bi, mënoo leen a génnee. Enquête boo xamante ni nit dañ koo rey bakkan dee ci, mën nañ koo xaar ay at mu tane. Xaara ci ndeyu enquête. Lu ngeen bëgg a xam mën ngeen ko xam. Police yi, gendarmerie yi xam nañ ñan ñoo leen joxoon ok, ndax gendarmerie bala moo tëb miir di sote fenn di dem kër diw, am na commandant. Commandant bi moo naan ko: "C'est bon, maintenant vous pouvez aller, mën ngeen a débarquer." Ñu débarquer, génn jaar ci kii bi dem ci fenêtre yi. Tant que commandant bi waxul, joxewul ordre, ñoom amuñu droit dem. Fii ni taxaw duñ fa jóge. Mais ki leen jox ordre xam ngeen ko bu baax, moom ngeen di njëkk a teg ci taabal ji. Ñanu jox ordre ñu dugg fa, ngeen indi leen teg leen ci taabal ji, limogé seen lëfal ndey, teg leen ay sanctions yu tar. Lii la ñuy xaar ci yéen. Lii ñun soxlawul enquête, ndax xam ngeen ko. Xam nga enquête mooy lu nit ki xamul di ci def ay recherche. Mais xam ngeen li xew lépp, xam ngeen ban police la, xam ngeen yan police ñoo fa demoon, xam ngeen kan moo yore woon commande bi. Loolu comme nga xam ngeen ko, lu ñu doy enquête? Réagir kay lan soxla fi mu toll nii. Bu leen ñu yëngal waay, bu leen ñu yëngal waay, bu leen ñu yëngal. Waaw, léegi nag dégg naa leen ngeen naan étudiants yi bourse yi jooy nangam nangam, bourse yi nangam. Xam nga bu ngeen bëggee dégg dëgg, bourse yi bu leen neexee yéen ku nekk ubbi data yaay ba mu jekk, jël bourse yi lañ leen waroon a jox, enveloppé ko, dugal ko seen lëfal ndey. Ñun waxatul waxu bourse. Xam nga lan la ñuy wax? Policiers yi nga xamante si nii ñoom ñoo doon sakaare sere ñi nga xam ne moom mooy xale yi, di leen torturer, di leen dóor, di leen rey ba rey ci nit. Loolu lañ bëgg ñu ubbi ci enquête ci nu mu gën a gaawee, teg leen ay sanctions yu metti. Li nu mérito ci lu bon ñu teg leen ko ci. Foofu lan toll. Waxatul waxu bourse de. Bu dee bourse yi ngeen ñuy neexale, ñun soxlaatul ay bourse. Ñun li ñuy régler mooy kii dee, ñi ko rey ak condition yi ñu ko reyee, ñu teg lu gën a metti. Loolu ci leen nekk nii. Suñ yoon nekkul ci ay bourse. Ñun fi mu toll nii passé nañ bourse, maanaam bourse yi lijjantiwul ko ñun. Étudiants yi famille lan lu nu bëgg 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 xaalis, barki Yàlla bu ngeen leen tegaloon xaalis ne leen bourse yi ñëw na pour ñu kontaan, du nu mën a bëgg fukk tant que seen moroomu étudiant bi ñu rey génn àdduna doon def médecine, enquête yi leerul, xamuñu ñu ko rey ak yan sanction la ni am ci ñi ko rey. Faalewul ay bourse, parce que étudiants yi ay famille lan. Boo laalee ci ñoom kenn laal nga ñëpp. Ñoom noonu la ñuy doxe. Te gars yi li leen yitteel fam nii mooy deewu booy bi. Fàtte nañ bourse yi, fàtte nañ lépp, lépp luy alalu àdduna teg nañ ko à côté. Lekk ak restaurant bu leen neex sax ngeen day ci restaurant yi, ñoom nekkatul ci yooyu. Ñoom ñi ngi ci fi mu toll nii, étudiants yi ci li ne mooy kii dee, ñi ko rey lan moo leen war a xaar ak ñan ñoo ko def jëf ju bon ji ak lan moo leen ci mën a fekk ci nu mu gën a gaawee. Ci loolu la nekk nii fi mu toll nii, nekkatul ci bourse yi. Baa leer na.
Waaw, léegi nag, waaw, léegi nag Diomaye bëgguma teg man président di ko saaga, parce que ku xam Adama xam ne faalewul dara. Def naa ko fi ay at, def ko fi ay at, mais lii nii dama lay def maanaam avertissement pour maanaam yow nga def déclaration nu mu gën a gaawee. Même bu fekkee defoo déclaration, xale bii nga xam ne rey nañu ko, autopsie bi génn na, ñu dóor ci cerveau yi, dammu mbagg yi, dammu faar yi, toj cerveau bi, toj xol bi ba mu dee. Ñi ko maltraité, ñi ngi xaar ci ñoom ay sanction yu metti. Ñi ko def lii, ñi ngi xaar ci ñoom loo xamante nii li booy bi daj dinañ daj lu ko raw. Ci lii la ñuy xaar ci ñoom. Bu nu ko gisul nag fii ak semaine bii ñuy génn, bu soobee Yàlla Sénégal dañuy katt ndeyam. Loolu moom man maa ko wax. Waaw, bu nu gisul résultat fii ak 3 jours yii di mujj nii, ñu katt tuunu ndeyu réew mi, parce que tamit li fi jëlee Macky Sall bàyyi fi kenn. Waaw, li fi jëlee Macky bàyyiwu fi kenn de. Ah, kenn bàyyiwu ko fi. Moom kay da ngeen di mën a liggéey jaar ci yoon, ñu ànd ak yéen. Nekku leen ci yéen, ñu toj seen cott ndey, ngeen jóge fi. Lii la fi, amuñu temps de. Gars yi amatul lu ñuy lam.